Man la Moussa.
Moussa, yow lan mooy sa problème ak xale bu jigéen bi?
Dama ko bëgg lool.
Da nga koo bëgg lool. Waaw, léegi nag yow boo ko bëggee te bëgg la nag, lan mooy problème bi?
Moo ma jaaxal di, moo tax forcé wu ma ko. Waaw, nee naa ko nag ma jox ko 5 million dalasi. Waaw, mu bañ a ñëw fii. Waaw, waaye nangu. Nee naa ko xaalis bi danga koy jël jënd kër bu pare. Nee naa ko xaalis bi danga koy jël nga jënd kër bu pare, jënd oto, bu doyut ma dolli la. Doo am jëkkër, may doon sa jëkkër, dootoo demati si Thierno. Waaye nangu.
Yow daal da nga koo proposé xaalis bi.
Waaw.
Léegi yow daal bu bañ a ñëw ci man daal, attan nga ko 5 millions de dalasi pour daal mu bañ a ñëw fii. Jinne bi wala loolu yëpp pour xale bu jigéen bi bañ a ñëw fii kese, ndax xam na ne bu fi ñëwee moom da koy ñàkk.
Waaw, te bëgg naa doon jëkkëram.
Te bu nga doon jëkkëram. Yow ba noo mel, ban couleur nga yor?
Man jaan laa, jaan bu ñuul kuk.
Jaan bu ñuul kuk.
Gis na ma sax.
Moom gis na la.
Si gént laa ko ñëwal. Gis jaan bu ñuul kuk.
Jaan bu ñuul kuk.
Mu tiim ko.
Comme King Kong.
Mu def ko, dama ko tiim ci gént ko.
Jaan bu mag.
Waaw.
Léegi yow daal da nga kaa bëgg.
Waaw.
Jox nga ko 5 millions de dalasi.
Waaw.
Pour mu bañ a ñëw ci man.
Waaw.
Pour rek mu bañ fi ñëw.
Bañ fi ñëw, bañ a am jëkkër.
Mu bañ a am jëkkër. Nga bëgg nga daal nekk ak moom, nekk jëkkëram, nga jox ko 5 millions de dalasi mu jënd ci oto, jënd ci kër gu pare, su bu manqué nga dolli.
Waaw.
Fooy jëlee xaalis boobu yow?
Am naa ko, xaalis rek laa am.
Nga ne?
Ma ne xaalis rek laa am.
Xaalis rek nga am.
Waaw.
Dégg ngeen doyen lu jinne bi wax lépp, bëgg ndaw si rek, bëgg ndaw si bañ a ñëw ci man, ndax xam na ne bu ñëwee ci man day génn. Mu ne ko dinaa la jox 5 millions de dalasi nga jënd ci kër gu pare ak oto, su manqué ma dolli la. Jinne kon jinne baa ngi koy proposé pour bu mu ñëw ci Thierno Moule, xam na ne bu fi ñëwee moom day ñàkk. Loolu nag jinne mënul nekk, c'est grave.
Moo tax forcé ma ko.
Moo tax forcé woo ko. Yow da nga koo bëgg.
Dama ko bëgg a torop sax.
Yow mu lu tax mënoo dem ci jinne yi nga bàyyi ndaw si?
Man maa dem si jinne yi, moom laa aimé.
Moom nga?
Moom laa aimé de, moom laa bëgg.
Nee na moom la aimé, mais boo ko aimé te aimé wu la nag?
Moom ma si jaaxal nag, moo tax forcé wu ma ko.
Aha, kon yow da nga doon lambatu daal bu dëgëree.
Mu doon Làmbatu rek, bu bëggee rek.
Nga bàyyi.
Bu bëggee ma jël, bu bëgg ma baa ko.
Mbokk yi, gis ngeen jinne bi proposé na ndaw si 5 millions de dalasi. Loolu nag xam naa xaalis bu bari la. Nee na ko nga jënd oto, nga jënd kër gu pare, kër gu ñu tabax ba pare nga jënd ko ba pare, nga bañ a ñëwati ci Thierno Moule, ndax boo fi ñëwee macha Allah sama affaire day yàqu. Jinne bi nee na ko ma takk la, ma nekk sa jëkkër, dootoo sëyati ak benn góor. Muy sëy ak jinne, jinne jox ko alal. Ndaw si nag bëggul loolu, moo tax mu daw ñëw ci Thierno Moule. Kon nag gis ngeen kii macha Allah usine la, xam naa ne jinne yu bari génn na ci moom. Kon Thierno lu ko waaye fay fayu ko, macha Allah. Gis ngeen dañ koy topp bu mu jeexal tàkk. Kon nag macha Allah jinne loolu du mën a sotti. Li ma bëgg nga génn ndaw si nu mu gën a gaawee, wala ñu defal la affaire. Ndaw si moom da ngay génn ci moom carrément, ñu tuubal la, nga toog fii sama kër di ma liggéeyal, doon sama taalibe, nga génn ndaw si.
Damay génne waale 15 jinne, duma leen bàyyi gannaaw, ñu ngi si moom.
Nee na day génn ba pare génnaale 15 jinne. Kon muy 16. Mbokk yi gis ngeen bari na de macha Allah. Kon nag Thierno kenn mënu ko fay. Actuellement 5 heures du matin jot na, ñu ngi fanaan fi ak macha Allah Ngone Dia, macha Allah doyen Moustapha moom xam naa dem na ndox ma, macha Allah Youssouf, gars yi ñoom Alseni, Ñoom champion Konaté, macha Allah, ñoom Diop, lieutenant Diop, macha Allah. Kon nag noo tudd?
Musa.
Nee na Moussa la tudd. Kon waxal ashhadu an la ilaha illa Allah.
Ashadu an la ilaha illallah.
Wa ashhadu anna muhammadan rasulullah.
Wa ashadu anna muhammadan rasulullah.
Abduhu wa rasuluhu.
Abduhu wa rasuluhu.
Bés ni ki tey.
Bés ni ki tey.
Tuub naa.
Tuub naa.
Dugg naa ci diine l'islam.
Dugg naa si diine lislaam.
Yow lan nga mën ci sa àdduna jinna? Ban njëriñ nga am yow?
Man mën naa may nit doomu aadama alal si nu mu gën a gaawee, te nag duma def lu duma def doomu aadama lu bon.
Jinne bi nee na mën na may doomu aadama alal ci nu mu gën a gaawee, waaye nekk du def lu bon. Aha, yow melukaanu jaan nga yor.
Jaan laa yor, waaw.
Dégg ngeen, jinne bi nee na mën na may nit alal waaye du def lu bon. Kon nag macha Allah, mbokk yi, gis ngeen ko, jinne bi day maye alal. Léegi nag moom jinne bi ak alalam lépp sama taalibe la, macha Allah. Léegi nag gis ngeen taalibe nag bi nga xamante ne macha Allah day jeex ci sëriñ bi tàkk, sëriñ bi jeex ci yow tàkk, boole la ak jinne ne ko defara aduna. Taalibe buy ñoppati nag di kott, sëriñ bi day bloqué rek. Kon nag taalibe day tàlli. Su la sa sëriñ ñaanalee nga gis nga yokk, da nga war a ñëw yokk, yokkal sëriñ bi mu kontaan. Mais sa sëriñ bi ñaanal la nga dem nga yokk, nga ñëw di merloo sëriñ bi naan ko man de yokku naa, sama baax na, avancé naa, ba pare yokkaloo sëriñ bi, joxoo ko ah, foofu lay yem de. Parce que nit ki da ngaa war a dëggu, ndax sëriñ bi kat nit du ko jox lu mu amul, waaye yéene la rek ci taalibe yi pour taalibe yokk, moo tax ñuy wax addiya. Waaye sëriñ bi taalibe mënu ko jox lu mu amul, waaye yéene taalibe yi lu baax moo tax mu leen di ñaax ci addiya, parce que boo joxee addiya day delluwaat, bal teng se lay doon, da nga koy dóor fi nga ko dóoree fa lay delluwaat. Macha Allah, mbokk yi, moom jinne bi borom alal la. Dégg ngeen lu mu wax, dafa gaaw ci may alal. Kon yow tey su ma la boole woon ak ki nga xamante ne amul dara, benn miskina la, benn amul dara, ma boole la ak moom, est-ce que di nga ko may alal?
Waaw, dinaa ko may alal. Bu doonee taalibe bu déggu kay. Incha Allah.
Di nga ko may alal. Noo koy mayee alal? Su ma la nee exemple, demal sama taalibe diw, moom yorul dara, noo koy mayee alal?
Waaw, ni ma lay may alal mooy damay xaar comme ni yaa ngi ñëw.
Waaw.
Yow rek dama la koy tegal nii rek nga jël, mais bu dugg sa biir kër, boo duggee si biir kër nga fekk mbuus bi tegu sa buntu kër.
Moom ndeysaan nu muy mayee dafa neex ba mu ëpp.
Yomb na de.
Dafa yomb. Am na jinne yi mayee noonu alal, suñ la yéenee alal am na ñu lay mayee noonu, wala nit ñëw dénk la benn affaire ne la téyel ma lii, fekk loolu xaalis la, fekk jinne moo ñëw soppale ku nekk ni dénk la, parce que loolu am na, amati na. Ñu dénk la benn affaire, fekk xaalis moo fi nekk, ay or ak ay jamaa, dénk la ko, nga toog ba sonn gisoo ki la ko dénk, nga toog toog ba sa heure dem gisoo ko la ko dénk, nga ubbi yem si. Pourtant loolu am na murtane. Loolu ñoo ngi ñu nettal sama ñoom papa. Am na ki nga xamante ne dañ doon dox nii, sama ñoom nijaay sax xam nañ ci dara, seen xarit la woon, ñoom jibi, waaw, seen xarit la woon. Walisu xaalis ma ne la, moom kon bi mu jël xaalis bi dem police.
Di ko déclaré.
Waaw, wallahi, barke alxuraanu karim. Loolu noonu ñoo ma doon expliquer loolu sax, moom mu jël xaalis bi dem police. Xamoon naa tur bi sax, dama koo fàtte, xaw ma, xamoon naa tur bi. Walisu xaalis ma ne la, xam nga kooku jinne moo ko bàddir rek, loolu mu tombe ci, mu jël xaalis bi dem police déclaré. Mais dafa am problème sax ba mu demee police. Moom dafa am problème sax. Kooku de defe naa ne ba tey amul tus, amatul dara. Dinaa gën a renseigner histoire boobu parce que dañu ko doon nettali bu baax. Calculer loolu comme genre yi mel noonu, mun nañ la fekk nii ngay dox rek, ñu jox benn affaire wala nga tombe for benn affaire. Waaw.
Sama anniversaire, enveloppe 1 million la ma tegal ma xool.
Xoolal loolu comme lu Ngoone di expliquer, jox ko micro bi mu wax.
Ngoone loolu.
Loolu.
Waaw, comme Mahfouz ni mu defoon ci sama anniversaire.
Waaw.
Dama génn.
Jinne bu.
Dama génn, waaw, bu njool bi, dama génn cosmética rek, ma gis benn enveloppe 1 million.
Xoolal loolu.
Bi ma jëfaree 1 million yi, ma daal di koy téye. Bi ma ko jëndee diw ba pare, ma ñibbi, ma ragal, ma ne lii est-ce que du nit moo ma piégé wala dara. Ma dugg si taxi bi, ubbi xool, muy 1 million. Ma dem ci ëllëg sama ñëwaat. Bi ma ñëwaatee, ma dugg ne borom cosmétique ñu du ma def publicité sax, borom kii bi, ma dugg ne waa man de damaa waar, man dama tasanteeg benn waaye pour làmbaatu, mu ne dafa réeral 200 000 ci enveloppe rek. Secrétaire bi naan ii kon dina ko tay, man de bu ma ko foree du ma ko joxe. Ma ne ñii comprendre ñu. Ma ne ko pourtant man temps yi réeral naa 1 million ci enveloppe. Ñu ne ma yow soxna si looy wax nii? Ma ne ñii comprendre ñu. Ma génn rek ci buntu bi rek, mu ne ma 3 jours moo des sa anniversaire 4 août rek. Ma jubal, fekk loolu la ko bëggee woon. Te noonu laa foree enveloppe bu fees dell ay billets de banque yu bees tàq. Jinne noonu la lay mayee 1 million. Te après bi mu ñëwee fii, musuma koo wax nit. Mu jëndaloo ma si or, ma jënd ci benn ensemble bu 200 et quelques mille bu ndaw. Ak yooyu mu yàqateloo ma ko nag. Woo ay bongoog lu ne def sabar ndekte boobu moo nekkoon mariage bi nag. Guddi gi may gént di rêver di def lu ne. Fajar gi ndekte boobu moo ma jox 1 million yi. Musuma ko nettali nit sax, parce que nit ñi dañu soxor, boo ko nettalee mën nañu indi keneen sax ñëw wax ko. Musuma ko wax nit. Fii la ko jinne bi waxee. Jinne noonu la ma dama génn cosmética rek, mu tegal ma enveloppe 1 million.
Dëgg la, jinne mën na la may nu ne, comme gis nga soxna Ngoone nu mu ko te defee seede ñu kooku ma la wax tamit Murtane noonu la demee, wali su xaalis la for dem police. Billaay dafa mujj sa am problème. Kon nu mu expliqué noonu lu yenu maanaa la, maanaam bu la yéenee may non dafay yomb. Waxuma la nag nga dem sàkku ko, comme nga dem ci ay franc-maçon yeeg yooyu baaxul. Mais jinne bu set nga tuubal ko comme bii, boo ko tuubalee day set wicc, du laale dara ci lu bon. Parce que dégg nga jinne boobu lu wax barki démb, Thierno da ngaa mboŋ, ndax da ngaa xam ne boo ñu tuubalee luy ñuul lu bon lu nekk suñu yëpp day génn. Boobaa dañuy nekk te nag ñoom comme tuubeen la ñuy doon. Gis nga suñu mbokk ñeneen ñi, bu ñu xasee ba tuub li ñuy gëmee diine bi, ñoom it bu ñu xasee ba tuub c'est fini, ba tegu ci yoon siraatal mustaqim, ñooy gën a jub règle. Xam nga règle cocc la ñuy def, waaw, ñooy gën a jub règle, macha Allah. Léegi nag boo amee nag taalibe yi mel noonu yu bari nag, mais boo amee say taalibe yi dëggu, danga leen di yabal rek ne leen ah taalibe bi kat defar ko affaire am baax, mbiram day yomb rek. Nee naa la benn jinne képp bu baax boo ko amee sa aduna baax na, sa alaxira baax na. Jinne jullit bi nga xamante ne day jaamu yàlla, ngay jaamu suñu borom, sa aduna baax na. Ndax loo dugg mu yombale la, maanaam loo bëgg mu yombalal la, jafe-jafe boo nar a am mu jàppale la, wërsëg bi da la koy ubbil, macha Allah. Loolu nag nekkul ay formation wala ay nangam, loolu jinne, xam nga jinne bu set dafa am nu jinne bu set, jinne jullit bi nga xamante, parce que yàlla dafa may jinne yi lu baax. Am na jinne yoo xamante ne ay jullit lañu, yàlla daf leen may alal, ñooñu faale wuñu formation yi sax. Boo xoolee jinne yi nga xamante ne ay jullit lañu sax, ñoo ëpp alal sax ñi nga xamante duñu ay jullit, parce que am nañu jinne yi nga xamante ne ay buur lañu, dañuy toog seen palais, ay or, ay jama, loo xalaata ngi foofu fekk ay ñi ay reine lañu, ñi ay prince lañu, ñi ay princesse.
Yooyu la ma doon def ci gént.
Waaw.
Ay Dubaay.
Dëgg la.
Yëpp jour boobu moom, jour anniversaire bi, damaa tëdd rek ay Dubaay ay fii te lépp wax na ko. Ma yeewu nag toog, ma ne waa man fan laa nekkoon? Ay Dubaay, ay États-Unis, soo takk ay or yëpp nekk te boobu yooyu boobu moo nekkoon mariage bi. Takk ay or, takk lépp, te 1 million yi daf ma ko tegal. Damaa taxaw rek ñu mel ne sëggal ay billets de banque yu bees tàkk.
Dëgg la.
Noonu affaire bi nag ma jommi.
Tegal, c'est vrai.
Ñu tegal ma ko nii, ma xool 1 million net, ma ragal, ma ne lii xanaa nit moo fi tege di ma piégé.
Dëgg la.
Ma ñëwaat ci lendemain bi di wax ay enveloppe ak yooyu, ñu naan ii man de ku ma foroon loolu du ma ko joxe. Ma ne dëgg la. Bi ma anniversaire ba pare, 4 heures du matin, ay bongoog mu mel ne mariage artiste yëpp. Bi ma tëddee nag may gént ay dem Amérique sol robe taille princesse. Ndekte boobu nag ca la nekk mariage ba.
Mariage bi.
Mu ngi noonu, jinne bu la bëggee may noonu la lay mayee.
Dëgg la, xam nga boobu sax Boobu sax macha Allah ute na ak jinne bi nga xamante ne daf lay bëgg a may nii rek, wala dañ kaa boole pour mu dimbali la.
1 million la.
Xëy na jinne boobu daf laa bëggoon, jàpp nañ ko, moo ngi fi. Xëy na daf laa bëggoon mariage ak yow. Waaw, xam nga, waaw, moo tax mu tegal la li ngay mariage. Loolu mooy moo nekkoon premier cadeau bi, 1 million yi. Macha Allah, gis ngeen. Kon doyen, mbirum jinne moo ngi noonu. Macha Allah, dégg nga jinne bi, laaj naa ko, dégg nga lu mu wax. Nee na su buggee may nit alal, daf lay tegal foofu, te fu mu la koy tegal nag, yow rek yaa koy gis de, yow rek yaa ciy tombe balaa keneen ne ah ñoo ko moom wala ñoo nangam. Déedéet, yow rek yaa yëg action bi, te foofu day wéet. En général doo mbëkkante kenn, yow da nga ciy tombe net, nga jël ko. Mun nga ko jël dem ba fi nga sa kër, te doo kenn du la laal wala kenn du indi ay kut kar. Waaw, day fekk ne moom la moo def loolu, parce que daf la koy jox ba pare taxaw protéger la ba nga dem. Waaw, jinne continuer, n'est-ce pas? Loolu la.
Waaw, loolu la.
Aha, kon nag moom, macha Allah, dégg nga lu mu wax. Nee na suñ ko yónnee ci taalib bu dëggu nag, ndax taalibe soo dëgguwul, taalibe bu dëggul moom yomb na xam, parce que ni ngay dund ak sëriñ bi rek, day fekk sëriñ bi jàng na la bu yàgg, xam lépp. Du wax nag, mais mun na fekk opéré na taalibe bi ba xam taalibe bi naka la mel, ba xam dafa jara sotti wala dafa dara compal. Parce que bu dee taalibe bi nga xamante ne vraiment dëgguwul, soo ko sottilee après zéro. Mais bu dee nag taalibe bu dëggu moom, boo ko sottilee moom, tout le temps day ñëw fàttali sëriñ bi, day ñëw dundal kër sëriñ bi, day ñëw di joxe addiya. Taalibe boobu nag jar na sottil. Ñenn ci taalibe yi nag, macha Allah, nii rek nga leen di def, boole leen ak jinne, mu defar seen àdduna, ubbi seen wërsëg, aar leen, sàmm leen. Loolu nag day fekk ku dëggu la, nga xam ne kii kat sëriñ bi jaral na ko lu ne. Sëriñ bi tamit ta mu jaral taalibe bi, moom sëriñ bi aussi mu jaral taalibe bi lu ne ngir avenir am. Kon nag Moussa, macha Allah, kon ñu tuubal la, nga nekk ci kër gi doon taalibe, d'accord, nga génn yow su 15 jinne, mu nekk 11, n'est-ce pas? Ñu tuubal la.
Waaw.
N'est-ce pas? Tuubalaguma ko de.
Tuub.
Tuubal naa ko.
Waaw.
Macha Allah, waaw, xam nga rek bëgg mu leer. Tuubal nañ ko ba pare. Léegi nag kon, macha Allah, ñu daal di koy jox tur moom Moussa. Macha Allah, da ngay tudde ba doo xam. Ah, Moussa Moule, Moussa Moule, jinne bi tudde, am na jinne yu mu tudde ay Moussa, waaye Moussa Moule, parce que ni ki tey tuubal nañ ko moom Moussa Moule, vraiment taalibe la. Nee na nag macha Allah, jinne bu gaaw a may nit alal la, mu ngi ci kër gi fi lay yeewoowee. Léegi nag Moussa Moule, mun nga génn ci xale bu jigéen bi, nga génn ak njabootam, nga génn ak yow sa njaboot, ngeen génn ci xale bu jigéen bi, ngeen resté ci kër gi doon taalibe di liggéeyal sëriñ bi. Macha Allah, fu ma leen yónni ngeen dem ci taalibe bu ma leen yabal, dem ubbi ko, ngeen dem ubbi wërsëgam, may ko wërsëg bu baax mu mun ci jaamu Yàlla. Ndax nag boo xasee ba tuub, jullit nga vraiment, macha Allah, sa alal day lew. Kon nag Moussa Moule, bismillah, mun nga génn. Jinne baa ngi noonu di génn, mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi. Moussa Moule jinne la bu nga xamante ne wërsëg kese la, bu gaaw ci def nit patron, bu gaaw def ci nit milliardaire, macha Allah. Waaye nag alal bu lew bu set, ndax jinne bu julit, jinne julit yi suñ la mayee mun nga lekk, mun nga dem Màkka, mun nga joxe asaka, mun nga tabax juma, mun nga tabax jàkka. Ndax nag macha Allah, bu ñu xasee ba nekk jullit, c'est fini, dootuñu defati lu bon, rawatina moom nee na du def lu bon. Kon nag jinne baa ngi noonu. Jinne bi moo proposé xale bu jigéen bi 5 millions de dalasi pour mu jënd kër gu pare, pour mu tabax, non, mu jënd kër giñ tabax ba pare, pour mu jënd oto ba pare, tere ko ñëw sama kër. Yàlla indi na ko nag, taalibe la.
Macha Allah, Moussa Moule. Kon nag mbokk yi, jinne baa ngi noonu di génn ndeysaan. Xam ngeen ne sëriñ bi namatul jinne. Sëriñ bi daan toog di wirdu ay temps, turu jinne bu ne wirdu naa ko, turu yàlla bu ne maa ngi ko doon wirdu pour am ay jinne, dem àll bu ne. Tey damay toog, gis nga ay jinne yi nga xamante ne yàlla da leen may alal, may leen xam-xam, may leen baatin, may leen lépp, dañuy ñëw ba sama suufu tànk raam, tuub, jéggalu, doon sama taalibe tey. Kon xam nga ne lu jot yomb. Waaw, lu jot yomb, yàqamti yàqule, yàlla mooy maye. Tey jinne yaa ngi nii di génn di ñëw, ni ko ngoone di waxee, nga bëgg jinne yi dañuy ñëw, nga bañ jinne yi dañuy ñëw, far la force jinne yi dañuy ñëw. Waaw, nga bëgg.
Saway sa maam su jotat di sa maam bu réeroon 7 at.
Salli So moo réeroon 7 at.
Sa maam kooku par la force dañuy ñëw.
Waaw, nga bëgg jinne yi dañuy ñëw, nga bañ jinne yi dañuy ñëw. Ndax macha Allah, jinne yi dañ fi ñëw naan ma: "Thierno, dimbali ma ngir yàlla nga génne ma." Defe naa ne loolu am na seen kanam fi ba taay.
Ñu ngi ñëw par la force.
"Thierno, dimbali ma nga génne ma, ma toog fi liggéeyal la." Waaye nag lépp borom bi la, allahu tabaraka tabarakallahu.
Nga diingat jinne yi karawaate la.
Kase.
Ba pare génne la stade.
Mbokk yi, gis ngeen ndeysaan, yàkkamti yàqule.
Nga xaar.
Thierno Moule Sow dafa daan wirdu ay jamono di ut ay jinne, di dem ci àll bi di ut ay jinne. Instant bi nii jinne yaa ngi daw di ñëw. Macha Allah, kooku mooy Moussa Moule moo.
Esprit jinne bi léegi la moo ñaale.
Waaw, kooku gàcce yow na ak 15 jinne, moom mu nekk 16 jinne. Ñoom ñoo nar a des fii ci kër gi, mbokk yi. Kon nag gis ngeen ne loo maanaam ku yàgg ci teen baag fekk la ko fa, n'est-ce pas? Ku yàgg ci teen baag fekk la foofu. Macha Allah, mbokk yi, ay temps dama daan wër ay jinne. Dem naa Guinée Bissau, tawte naa fa, naroon nañ ma réeral ci àll bi, piégé nañ ma. Dem naa Guinée Conakry, même chose, piégé, nara réer. Dem naa Mali, comme c'est comme ça, Burkina, Togo, Bénin, Lomé, Nigéria, Kano, Lagos, Abuja, Gambie, Mauritanie. Dox naa de, macha Allah, lépp di wër xam-xam. Ndeysaan, ndekete yàlla nee na demal toog, bu jotee Thierno day yomb. Waaye xam nga xale rek, deretu xale bi mooy daw. Macha Allah, di wër rek, di yéeg ay montagne. Ndeysaan, doon xale bi nga xamante ne bu am jom, am fulla, am fayda, bàyyi say morom yëpp dugg ci ñaay bi. Macha Allah, jinne yaa ngi noonu di génn ndeysaan. Actuellement ñu ngi ci 5 heures du matin, 6 heures 12 matin. Nee naa la aw ma heure dugg, aw ma heure génn. Maa ngi fii ba ñu ak sama équipe, 6 heures 12 ñoo ngi fii ci kër gi. Macha Allah, ñàkk jëriñu jëf jël, ku yàgg ci teen baag fekk la fa. Waaw.
Ku yàgg mbapat, yow nga xëy rek ñu mbër nga kooku mën ngeen.
Jinne baa ngi noonu di génn ndeysaan. Jinne yi, ku yàgg ci teen di mbapat.
Baag fekki la fa.
Dem naa.
Yàlla bu dee taw ngay fobeere sa doole fay jeex rek.
Jokko micro bi. Dem naa mbapatu Guinée, dem naa mbapatu Mali, Burkina, Togo, Bénin.
Waaw, macha Allah, mi ngi noonu.
Ghana.
Fu ne sama waa ji yéeg na fa ci montagne.
Damay dox rek.
Waaye boobu fekkoon na borom kun fayakun li mu defoon sa yaram mi ngi nelaw. Boobu esprit jinne nekkoon ci yow. Li nekkoon ci yow moo taxoon nga ko doon wër.
Di dox di sentir jinne ci àll bi.
Ah waaw, moo tax ku mbapat, ku jaar ci mbapat ak nga xëy rek dugg ci arène duñu benn.
Ci ay ndoxu siyaan, ay ndoxu taataa ci àll ba, nga fekk ay ndox xamoo ban 1900 la taa foofu.
Ndeysaan.
Nga def ni sa loxo di naan.
Di naan.
Ay ndoxu taataa ci àll bi.
Ci àll bi, ndax bët bëgg xam-xam.
Waaw.
Fekk yàlla subhaanahu wa taala am na lu mu defoon ci yaram bi.
Dama mbapat de.
Waaw.
Di yëg ay montagne yi nga xamante ne ay 30 kilomètres ay montagne.
Kuy tëdd di nelaw ak kuy xëy di dóor waar, bu weer bu dee mënuñoo yem payor.
Waaw.
Sama waa ji, ma ne ko bii xale di petit camp nga xuusoon, nga ñaajoon, nga dëdd woon àdduna, bàyyi fi yaay, bàyyi fi papa, Ji bàyyi fi say jaay say teere, jaay say bien yëpp dem.
Waaw.
De bëgguma alal, lan nga bëgg? Li ci ginnaaw alal mooy lan? Xam-xam.
Jaay Jaay sama Jaay samay terrain ay 12 millions.
Xam-xam a wóor. tey lépp a ngi ñëw.
Jël xaalis bi lépp gàccoo ko dem ci àll bi.
Mi ngi noonu. Def ko ay ndomb caravane.
Def ko ay ndomb, ay karawaas, ndax munoo ko def ci banque yeeg yooyu, da nga koy def ay téere.
Ay téere rek.
Def ko ay ndombo yu ngande nag.
Takk ci ndigg bi.
Saa yoo demee bëgg a génne xaalis, làqatu, tekki benn Tekki benn téere.
Tekki benn.
Man damaa garaawoon de. Loolu nag sàcc leen ko nag puis ah gaa yaa ngi koy sàcc. Ay téere laa ko daan def.
Loolu moom dina am ñu ko pirate.
Téere yu duuf, téere yu duuf laa daan def.
Téere yu duuf, boo demee ba làkku rek daal di tekk benn.
Daal di tekki benn téere, chaque jour benn téere tekkee ko.
Macha Allah, am na solo. Gis ngeen noonu le roi médecine traditionnelle du monde.
Macha Allah.
Mu nekk parcours bu am solo. Mooy li ma wax ci saa su ne, dafa mbapat tey arène bi, boo fi bëggee yàgg doo xëy rek ne mbër laa. Parce que sinon da ngay mujjee perte. Mbàggatu mbër lu muy mujjee sëriñu tariyaax te doo dem wala nga nekk ci dibiteri. Xam ngeen ak ancien mbër yi noonu la ñuy mujjee, macha Allah, surtout boo xamee ne amoo carrière. Moo tax nag mbir mi da ngay mbapat. Yàlla nag, yàlla bu yàlla nag am lu mu def sa yaram. Macha Allah, moo ñaala la ak esprit jinne, esprit jinne, parce que loolu laa ko wax, ma ne ko boo bëggee dañuy ñëw. Jinne dañuy ñëw par la force la, xale yi naan par la force doole mbaam, loolu la jinne di ñëw. Parce que kuy maamam Sali Saw, kuy maamam juróom réer 7 at ànd ak jinne yi.
Ànd ak jinne yi.
Kan mooy maamam Soundiata Keita? Kan mooy maamam Segolo? Ah, dañuy ñëw par la force. Boo bëggee dañuy ñëw, boo ñëwul de bëggul dañuy ñëw. Waajaa ngi nii, daanaan baa ngi noonu, mi ngi noonu, waali waali yaabe baa ngi ni, borom kun fayakun. Tey fii lay toog, jinne yi ci àdduna bi yëpp dañuy ñëw. France, Italie, Espagne, fii lay toog teg lay tànkam tëgg grand monsieur. Tey sama waaj la jantal Mara, le meilleur de sa génération, sëriñ xale, sëriñ physique, sëriñ doole, sëriñ technique. Boobu tax ma naan technique, parfois day am jinne yoo xam ne gis nañ keroog gaynde bi nii nga ko def technique droite bi. Non, loolu ci bëri laa ko doon gis. Tey sama waaj boo fekk tey kuy xeex del àtte ndax doole yamul. Sëriñ jàmbaar, sëriñ fit, sëriñ technique. Jinne boo musa roofool wàcc na. Xoola rek li ma la wax rek, Casamance mu le jinne bi ñëw di xiiru ne gaynde la, ñu ne déeta waay, jinne bi nga xam ne moo nekkoon kabla kabla nga jàppoon ko.
Mais nag Casamance Moule, xale bu góor boobu war na ñëwaat.
mu ñëw attaqué.
Ah, instant bi cocc la def, gis nga.
Cocc la def, jinne bi génn na.
Waaw,
te boobu kat du boobu kase de, nee na boobu génn na ba beneen génnaat.
Waaw, war na ñëwaat nag, gis nga.
Waaw, Casamance mu le war na ñëw.
Waaw, loolu mooy yoon.
Beneen jinne bi tamit armation gis nañ ko keroog, droite la ko wàccee, nii nga ko def.
Nii laa ko def.
Sama waa ji, ma naan cey sama sëriñ bi, tey am nañ combat de, waaye sama waa ji nekk te mooy jàmbaar. Ma naan oh, tey daal moo xam naa ne tey caq dagg na, ndekete caq daggul. Ma naan cëm sama waa ji, jinne ceinture noire, caq dagg na. Sama waa ji jàmbaar ji rek, caméra yi daal di tàq rek, mu affronté ko, daal di summeeku ji génn. Sama waa ji, ma xool ko rek, mu doon jàmbaar rek, daal di ñëw rek, daal di affronté. Cey suñu sëriñ bi, kuy fekk tey kuy xeex del àtte ndax doole yamul. Kuy ànd da ànd da ngay ànd ak jàmbaar, kuy àndal da ngay àndal ku yàlla dooleel, kuy ànd da ngay ànd ak ku yàlla baadil. C'est le mara bien préparé, sponsorisé par Allah, il est protégé par Allah, il travaille par Allah, il dort par Allah, il fait tout dans la vie par Allah. Mi ngi noonu, boo ko ne Cerno ku la dooleel, yàlla subhanahu wa taala rek, ku ma dooleel doo daanul. Kon nag dee leen nangu yàlla. Dee naa la bu dee taw ngay fabeere, muy taw ngay fabeere, sa doole fay jeex, waaye du ko tax tere tooy. Sama waajaa ngi noonu, lan mës am ci miy réew.
Macha Allah, kooku mooy Ngoné. Waaw, Ngoné Moule, macha Allah. Mbokk yi, gis ngeen mbir maa ngi noonu, noonu la nu mu wax, noonu la aduna, noonu la xam-xam tamit, noonu la. Soo buggee xam-xam, demal uti ko, demal sàkku, ndax yonente bi salaa salaam moo ne xam-xam jamonoom la waxee loolu. Dem na, jar na ba dem ba Siin. Yonente bi moo wax loolu. Ma ne ah waaw, yonente bi bu dee xam-xam jar na dem ba Chine, man Thierno Moule Danaa def tour d'Afrique.
nga def tour d'Afrique.
Wala tour du monde.
Man ba Indo sax bëggoon naa dem, mais li ma yàlla jox instant bi moo ëpp sax li nekk Indo. Ay temps dama ne woon damay dem Indo, ah, parce que am naa ay xarit yi nga xamante ne Dubaï la ñu nekk, ñoom Abdou Khadr ndeysaan, ay indien lañu. Mais c'est pas l'appel may dem Inde. Man la laay def Inde? Man li ma yor fii, c'est pas l'appel may dem Inde. Non, dama décidé woon dem Inde, mais li ma yor ñoom yoruñu ko. Ñoom ay fétiche lañ yor, ay affaire yooyu, ay affaire de jalang. Man nag li ma yor ay jinne, tuubal leen.
Dugal leen ci l'islam moo tax dew ma Inde, mais man dama décidé woon dem Inde parce que damaa wër Afrique, dama wër Afrique ba def ko sama poche. Ba ma ne damay dem Inde, far Yàlla ubbi buntu yëpp.
Dëgg la.
Jinne yi di ñëw di tuub si, jinne yi mag yeeg yëpp di ñëw di tuub si, macha Allah.
Xoolal le roi xaaxaa.
Le roi Haha.
Bi nga jàkkaarloo démb laa.
100 000 combats, zéro défaite. Jinne bi neen ma nii daf may rendi, neen daf may rendee ginnaaw, daf may rendee ginnaaw, mbokk yi.
Rendee ginnaaw.
Loolu la waxoon daf may def, te jinne bu garaaw la, jinne bu am doole, waaye gis nga 100 000 combats, zéro défaite.
Lu tax mu ne sénégalais dañoo foo.
Waaw, mun Waaw.
Fukk bato yëpp. Ndax sénégalais dañoo foo.
Mu ne dañoo foo, mu gis nga mu ne sénégalais yi dañoo foo. Le roi xaaxa, calculer 100 000 combats, zéro défaite. Xam nga ne kooku nekkul ku ndaw.
Nekkul ku ndaw de.
100 000 combats.
Zéro défaite.
Fii defe naa mbëri sax amuñu fi 50 combats wala ah.
Boobu daf ma neex sama xol, moo tax bu ma naan.
100 000 combats, zéro défaite, ma wàccee ko.
Moo tax bu ma naan jinne bi daaneel bato la Joola.
Kon loolu Yàlla la quoi, mbirum Yàlla suñu borom la.
Daaneel bateau Titanic yaa ko daaneel.
Calculer Titanic, defe naa histoire mooy bateau bu gënoon mag ci États-Unis, bateau bu gënoon mag ci àdduna bi, Titanic moom moo ko wàccee. Bateau de Joola, gis ngeen ko, bateau bu mag la.
Te pare saay ci groupe bi. Dama naan jàmbaar La Cerno, jàmbaar la, jàmbaar la, xalif général, jàmbaar la.
Ñaata personne ñoo fi daal? Yàlla mooy maye.
Jinne bi daaneel bato la Joola yaa ko daaneel. Jinne bi daaneel bateau Titanic yaa ko daaneel. Jinne bi daaneel Ethiopia Airlines yaa ko daaneel.
Gis nga loolu bu doon keneen moo ko defoon ci beneen dëkk.
Daanaan la.
Day da ngay gis.
Ndaanaan la Cerno, ndaanaan la.
Waaw.
Ndaanaan la Cerno, ndaanaan la. Doomi Ajaratu Mariama Kamara, ndaanaan la. Mani jàmbaar la Cerno, jàmbaar nga. Jàmbaar nga Cerno, jàmbaar la. Baayu Prince mu lekkaay, jàmbaar la. Mane jàmbaar la Cerno, jàmbaar la. Jàmbaar nga sama sëriñ, jàmbaar nga. Jinne bi daaneel bato la Joola yaa ko daaneel. Jinne bi daaneel bateau Titanic yaa ko daaneel. Jinne bi daaneel Ethiopie Airlines yaa ko daaneel. Xalifa général des jinne, jàmbaar nga. Doy na.
Tàccu leen loolu waay.
Loolu kese doy na palmarès. Maanaam tey bu ko beneen tubaab defoon wala beneen naar wala keneen, dañ koy décorer, ndax jinne bi nee na am na 100 000 combats, zéro défaite, le roi xaaxaa.
Tur bu ñàng.
Mu ne moom moo daaneel bateau de Joola, moo daaneel Titanic.
Le roi Haha.
Loolu dañ koy farañ fàccee ci li ci jinne programme.
Calculer loolu, kooku calculer loolu Titanic. Titanic loolu ñun dañ koy dégg rek ba gars yi di ko jouer ay film. Bateau la bi nga xamante ne bu mag la ci état, maanaam ci États-Unis, bateau bu mag comme àdduna ci biir géej gi.
Yaa ngi koy jooy ba tey sama waaj.
Moom moo ko lem diigal ko. Boobu doyul. Bateau de Joola du dara ci moom. Ku daaneel Titanic kay, kooku bateau de Joola du dara. Bateau de Joola ñaata personne ñoo fa faatu ndeysaan?
2000 nit.
Ñi nga xamante ne ay nationalité français, américain.
Le roi xaaxaa moo ma frappé.
Calculer loolu noonu. Jinne bi nee na daf may rendee ginnaaw jéggi.
Ginnaaw la ko wax.
Mais gis nga keroog ni ma ko wàccee ba jinne bi keroog dafa téye suma loxo, daw ak man, daw ak man, daw ak man ba ci kanamu Ajaratu Mariama Kamara, mu daal di sujjóot. Moo loolu kese dafa doy ci palmarès. Mais bu doon beneen nit moo ko def beneen dëkk, du maanaam du demee ni. Macha Allah. Waaye nag ñun moom alhamdulilahi, xam nañ ñun ñooy kan.
Dëgg la.
Xam nga Sénégal moom mun nga fi nekk def lu kenn deful, mais duñ maanaam duñ ko lijjanti sax. Mais yow yaay xam ki nga doon, yow yaay xam yow yaay kan, nga xam li nga doon ak li nga capable mooy lan. Moo tax ma ne booy du ma seen morom.
Dangay seen morom.
Parce que ku daaneel kooku rek, kooku requin la, requin noir nekk ci biir géej gi, am doole. Nee na sëriñ yëpp ay faux lañu, nee na sénégalais yi ay faux lañu.
Nga wax ko mu ne la yow sax foo.
Mu ma wax mu ne man yow tamit faux nga. Calculer loolu. Jinne bi nee na ma yéen ñëpp ay faux ngeen. Ma yëg sama bopp nag, man tamit ma jaayu.
Damaa jaayu wàccee ko.
Nga dugg ci rek sol yére àllaaxu bi rek fo xaj jinne yi commencé daal.
Waaw.
Sama waa ji nga pivoté daal di njaaj.
Mais kon man macha Allah ni nga ko man wane naa li nga xamante ne c'est pas l'appel may wanewaat leneen sax, ndax kooku rek doy na ab way. Macha Allah, le roi xaaxa doy na way. Macha Allah, gis ngeen premier ambassade Iblis.
Nga dox ci kawam.
Dox ci kawam. Gis ngeen tamit deuxième ambassade Iblis ak Xuraysh. Première mooy seytaane, deuxième mooy Xurayshi, troisième mooy Ahuda Shakir, jinne bi ma xeexaloon ba sama zone bi ma yaakaar ne dafa toj. Ma dem def rajo 350 000, ñu def ay rajo xool, ñu ne ma dara. Keroog ma raag ak moom raag bu metti, mu ne ma yow yaa tax ma wàcc ci asamaan bi, parce que dama dégg sa riir. Ahuda Shakir, jinne bu soxor bu bon. Keroog ma leetoog moom fii, keroog dama ko dañoo roofoo songo, ñu jaxasoo, jinne bi daw génnaat, ñu jaxasoowaat, jinne bi wàcc kii ma mel ni lu may wàccee, mel ni ku nekk sama kaw, ma wëlbati ko waat nekk ci kawam te sama mbaxane waddul. Calculer loolu. Te xale bu góor boobu boo xoolee moom ci zaahir ponkal la, Abdou Aziz ponkal la, xale la, basketteur la, njool la ba ci kaw ponkal, daf ma doon tiim, daf ma tiim, mais ci zaahir gis nga ni ma def jinne bi, dama ko lem ba mu yuuxu, mu ne ma yaa ma mën. Kon macha Allah, wane naa lu ne. Sànq yaa ngi may wax sax sëriñ bi arrêtel sax di songoog jinne yi, yor nga ay sécurité ak nangam. Ma ne la pourtant ajaratu Mariama Kamara loolu la ma wax, madame Sow loolu la ma ne ko parfois yaramu xale mooy tàng, donte du ma mag, waaye nag macha Allah kilifa laa, waaye xam nga parfois ma ne yaramu jeunesse. Léegi ma am bientôt ma am 40 ans. Kon macha Allah, jinne bu ne roofoo naa ak yow fii, macha Allah. Gis ngeen jinne barki démb, jinne karateka bi, benn loxo bi laa ko wàccee. Nee naa la bu ma tàngee beneen nit laay nekkaat. Gis nga jinne karateka bi nii laa ko def sama loxo, benn loxo, te ak moom doole bu mu am. Nee naa la bu ñu tàngee dañuy changé, doo ñu xàmmee, beneen nit la ñuy nekkaat. Kon macha Allah, loolu rek woy na ndam. Man li ma fi def ci fajum jinne.
Histoire retiendra.
Histoire retiendra. Defe naa ne soxna Oumy Ndoye mu ngi ci livre bi, bientôt mu pare. Topp na jaar-jaar bi, topp na histoire bi. Macha Allah, américain yaa ngi bind, français yaa ngi bind, parce que lii jamais vu, amul fenn, mosuñu ko gis. Waaw kay, macha Allah, sant lépp nag borom bi la, macha Allah doyen. Defe naa li ñuy liggéey ci àdduna, defe naa ne Sunjata bàyyi na fi woy ab woy, waaye man tamit bàyyi naa, dinaa fi bàyyi ab woy de.
Sëñ bi, loo tax ma naa la la ca maam sa ta koy jël.
Waaw.
Bu lëg lakkee alom na ko gërëmee cooy, waaye bu ñu yeewaatoon doo defaraat sa toogaay benn yoon.
Dëgg la.
La ca maam sa ta koy jël, parce que la nekkoon sa maam Sunjata, la nekkoon ca Sali Saw, moom nga jël encaissé booleeg la la yàlla moo ñaale. Et kon loolu day sens.
Dëgg la.
Du yomb.
Ndeysaan, macha Allah, sant yàlla vraiment. Comme ni ngeen ko déggee, ni ngeen ko gisee, mbir mi noonu la. Lépp nag suñu borom la, yàlla moo ñu dooleel, moo ñu kattanal. Tey bu ñu fi toogee mën li ñu mën lépp, du ñun, suñu yàlla la. Nee naa la ay jaam la ñuy xeebu, jaam yi gën a xeebu kanamu suñu borom, di toroxlu ci kanamu suñu borom. Macha Allah, lépp yàlla ak yonente bi la, macha Allah.
Dëgg la. Alors donc defe naa ne gis nañ ko en direct. Mënuma ci ñàkk sànni kàddu, ndax ku livré 100 000 combats, zéro défaite, kooku ku ko daan mën na ne am na 100 000 victoire ci moom.
Waaw, dëgg la, 100 000 combats.
Ku am 100 000 combats, 100 000 victoire, am zéro défaite, mu am ku ñëw daan ko, kooku mel na ni moom itam am na 100 000 victoire, parce que jël na revanche 100 000 ñooñu mu daan.
101 000.
101 000 ak moom.
Waaw.
Du dëgg? Ak moom muy 101 000 victoire.
Waaw.
Alors
calculer ñu mu tër, ñu mu tër ñëpp.
Waaw.
Ñooñu duñu ay naxa sa xandandi ko ngoone di waxee de.
Dëgg la.
Bato bu tolloo Titanic tolloo.
Waaye kon kooku raw na roi, kooku romb na roi, ndax moom roi la, le roi xaaxaa la.
Moom noonu la tudd, roi xaaxaa.
Roi xaaxaa.
Léegi boo daanee roi, yow lan nga?
Dëgg la. Dëgg la.
Loolu neexul sëriñ bi parce que après am na ñeneen nga gis yeneen jinne yi ñëw naan yaa ma yebaloon ci benn dëkk, xale bu tudd Awa Njaay, yaa ma yebaloon.
Waaw.
Mujj gi jinne yi dañoo nangu sax di ko sot ci sa kanam.
Jinne yi mu doon yabal dañoo mujj Waaw.
Ay ñu jóge ba Louga. Nga xam ne nag yaay baatinta nee na moo la woo géej.
Moo ma woo
Waaye nag dara neexul, waaye maamam jay maam Yande ne ki dugg sama dëkk.
Maam Yande.
Maamam ja nee na moo ko yebal, toog ci siis di seetaan ndax yëpp yónni jàmbaaram ne dangaa dugg ci feefam.
Préparé.
Dugg géej, nee na mu toog yebal jàmbaaram ne ko kii dugg sama feef di jël sama courant di ko xëcc di ko utiliser. Lu leer la wax, nee maa yebaloon le roi xaaxaa. Keroog ba nga ko dumaa ba daan ko, keroog laa xam ne kii mooy jàmbaar. Ci la tuub nag wàcc ci nag boobu ba tey mi ngi ma doon topp depuis maa ngi def ay atelier fii ci géej gi. Ci la maam Yande daal di nangu xam ne kii mooy jàmbaar. Nee na nga utiliser courant wam bi mu daan maasee nit ñi, courant wam bi mu daan tëlee oto yi ñuy accidenté, muy jël direct boobu. Te gis nga sëriñ bi bi mu dëkkee fii ba tey, yaakaar naa ne choc bëreetu fi de.
Déedéet.
Fii chaque jour nga dégg VDN 3 bii.
Fii chaque jour accident yi métti.
Macha Allah.
Décès, mais léegi macha Allah.
Nee na bi mu yabalee jàmbaaram ji, nee na keroog bi nga koy bi mu ko dumaa, nee na keroog la nangu. Boobu la ma bàyyee yàqal te mu gis ne maa ngi fiy ñëw ak yooyu. Te bi may def atelier xalaatu moon ne di nga dëkk fii. Fii la ma duggee.
Dëgg la.
Ci géej gi.
Maam Yande.
Maam Yande.
Ngeen jinne bu mag la.
Jinne bu mag. Nee na keroog bi nga bi mu yebal xaaxaa mu ngi toog.
Waaw, moo ngi toog. Tey cumbukaay bi.
Macha Allah. Tey cumbukaay. Nee na nga yëkkati ko ba buy weex teg ci suuf, mu ne ma oh, kii mooy jàmbaar. Nee na ki dugg parcelle, dugg fii sama feef, nee na moom jàmmalaay moo ko moom. Moom parcelle, moom Cambérène ba Géejawaay. Nee na nga dugg ci feefam, humilier ki nga xam ne mooy doomam. Mu ne kii kan la ki dugg parcelle di xëcc sama courant, di jàpp jinne, di duma di daan, kii dinaa xam kan la. Yabal ki nga xam ne mooy sëtam, le roi xaaxaa.
Waaw.
Mu yabal ko toog seetaan nga yëkkati xaaxaa ba biir weex teg. Nee na keroog la jébbalu.
La jébbalu, dëgg.
La xam ne kii mooy jàmbaar. Mu toogati yor courant wam bi mu daan maasee xale yii sangu ci géej gi.
Mu koy rocc di maasee jinne yi.
Nee na muy rocc. Nee na mu jékki-jékki sa xel yóbbu la nga naan 10 000 volts, 100 000 volts di laaj courant.
Courant géej gi.
Géeju parcelle ñaata xale fi daan dee? Géeju Cambérène bi ñaata xale fi daan dee?
Ah, dégg leen de.
Anamu Bi nga jàppee maam Yande ba tey, nawet daaw mi ngi noonu, xale salsalaatoo nañ ci géej gi de. Déggoo benn gaañu, déggoo ki xale bu gaañu. Ñu ne déetawaay, oto yi doon salsalaanoo ci tali bi, lan nga gis? Gisoo benn accident. Kon sama waa ji borom faajiru naaju jille yi dañuy ñëw par la force doole mbaam. Sama waa ji mi ngi noonu nag, mbir mi leer na nag ba pare. Loo tax ma ne la boo bëggee dañuy ñëw, soo bëggul dañuy ñëw. Macha Allah, parce que xoolal fa nga bokk mu rëy, le roi d'Afrique. Macha Allah, lu waaye gàtt nopp gàtt nopp dégg na l'empire di Manding.
Macha Allah, mbokk yi. Jërëjëf ngeen Ngone Dia, macha Allah, mu ngi wax yi am solo, mu ngi fàttali.
Histoire.
Maam Yande, macha Allah. Moo yabaloon roi xaaxaa ba pare téyel ko cumukaayam. Comme ni mu ko waxee, ba mu ko yëkkatee bu biir ba ci kaw asamaan bi teg ci suuf, maam Yande ci la jébbalu. Xam ngeen maam kii.
Lëg Daaru.
Non.
Maam Jare.
Waaw, maam Jare taalibe la ci kër gi. Maam Jare taalibe la, Lëg Daaru, ñoom ñëpp xam ngeen ne daanaka zone bi ñu mag ñëpp ñoo ngi fi. Jinne yu mag yëpp mu ngi sama biir kër. Loolu nag du man. Xam ngeen ne Mboose Kumba jigéen, ni ko Moustapha di waxee, bu Kaolack, xam ngeen ne mu ngi fi. Maam Kumba Bang, xam ngeen ko. Jinne yi bëree ngi fi. Waaw, maam Kumba Bang. Xam ngeen ne jinne Fatick bi kii maam Mendis ñëw na, dama koy liggéeyloo fi. Macha Allah, gis ngeen jinne yu bëri ñoom, surtout kii naka la. Non, Lëg Daaru kay moom fii la ne. Maam Kumba kii, maam Kumba Lambaay Rufisque, jàpp naa ay setam yëpp. Moom mi day ñëw, te bu ñu ko woowee mu ñëw. Jinne bu ma woo nga ñëw, jinne bu ma woo nga ñëw. Keroog fii maa ngi ko bëggoon woo, waa Tëngéej ji ñu ne bu ko woo, parce que bu ma ko woowee ñu daanu. Macha Allah, mbokk yi. Waaw, macha Allah. Kon nag gis ngeen ne Yàlla mooy maye. Yàlla nag bu mayee jaam, jaam munu si dara. Maanaam nu ko waykat bi doon waxee, mu ne wërsëg suy ñëw bu mu fal xaw ma lan. Ndeysaan Con Sekk, yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare aljanna. Waaw, le parleur dafa parleur, macha Allah. Waaw, ceenu bato mënu ko tee de.
Ak ceenu bato nu mu grave, jinne yi dañuy ñëw de bu baax. Lépp Yàlla la ak yonente bi. Duñu ko bàkkoo, duñu ko ndamoo, duñu ko tiitaroo. Macha Allah, li nga xamante ne ay milliards de sëriñ moo leen tere nelaw mooy jinne. Milliards de sëriñ, ñaata sëriñ ñoo ma topp may ma jabaru jinne, may ma jinne, may ma jinne. Bari na ay sëriñ yi di ma topp pour ma may leen jinne. Man nag dofewu ma noonu de. Waaw waaw. Ñaata sëriñ ñoo ma topp may ma jinne, may ma jinne, may ma jinne. Cerno dofewul noonu de, dafa ñor wër peng nag ñor. Defe naa ne ku màggee Caaroy, jàmm gën, jak saaw, defe naa ne kooku ñor na. Jàmm gën Caaroy, jàmm gën jak saaw Caaroy, ku màggee foofu kooku ñor na. Macha Allah. Yàlla nag moom bu la bëggee baaxal da ngay baax rek. Waaw waaw. Kon nag sant suñu borom, jul ci yonent bi salaa salaam. Bër set na, maa ngi ñu arrêté yeewi gaa yi, coo sonn nañ vraiment. Nga laaj ko ngeen tëj. Macha Allah, kontaan nañ bu baax.
Soxna si, noo tudd?
Mbele mbele.
Ndey Aram.
Ndey Ndey Aram.
Aram.
Ah, mbele mbele coow la de.
Foo jógee?
Gambia.
Loo doon yëg sa yaram?
Yi kay moom yëguma dara, yaram baa ngi oyof be.
Yëguloo dara?
Fu mu nekk nii yëguma dara, macha Allah, yaram baa ngi oyof.
Ah, fi mu nekk yëguloo dara?
Déedéet.
Yaa ngi tane, yaa ngi fi bu baax?
Waaw, maa ngi fi bu baax a baax.
Looy wax sëriñ bi?
Sëriñ bi kay maa ngi koy ñaanal saa su ne, maa ngi koy ñaanal Yàlla yàggal ko fi, may ko fan bu gudd ak wér gu yaram. Maa ngi koy ñaanal kay saa su ne, billaay mënuñ ko fay moom, naa di ko ñaanal rek.
Mbokk téléspectateurs yi, kii ngeen gis sànq bi muy ñëw, gis ngeen ko melokaan bi mu indi woon ne lu li ko topp Moussa la tudd, ànd ak 15 jinne ak moom muy 16 jinne. Naroon rek yàq àddunaam, am lu mu ko proposé, alal ak kër ak oto, lu nekk mu proposé ko ko. Waaye gis ngeen fa mujjee ak sëriñ bi. Sëriñ bi tuubloo na ko, génne na ko, tuubloo ko, daal di koy téye fii, jox ko tural Moussa Moulé. Suñ ñëwee nag ci jëmm ji toog nii, man sama mbokk la, parce que dégg ngeen ko léegi, moo tax ma laaj ko ni tudd na ma Ndey Aram la tudd, Ndey Aram Ngom la tudd, waaye turandoo mu ngi tudd Ndey Aram Fay. Ndey Aram Fay ak Mari Fay mi ma jur ñoo bokk ndey ak baay. Xam nga loolu mbokk mënu ko weesu. Beneen bi, saa bu ma xëysee, bu ma ko rombee, damay ñëw ne ko na nga def, mu ne ma ça va, ma ne ko amoo benn problème, mu ne ma Abdou Aziz, parce que ñoom ku ma ne Abdou Aziz rek si sama waa kër de wala sama waa kër baay, mais ñeneen ñuy wax Aziz, moo tax mu ne ma Abdou Aziz la may woowee. Ah, mu ne ma aw ma benn problème. Te effectivement loolu tamit sëriñ bi maa ngi la ci gërëm bu baax, parce que Olof Njaay daf ne geelu golo gudd na waaye loo ci laal borom yëg ko. Parce que kii tey bu fekkoon tey daf fi tumuranke, kon wallahi duma ko fi bàyyi. Kon su may wàcc dama ko yóbbaale ne ko nañ dem kër ga, bu demee soxna ak sànq fa, xale yaa ngi fa, danañ lekk, dana naan, du xëy si ñëw. Waaye condition yi mu am fii, xam naa ne mënu ko am suma kër, moo tax sonalu ma ci dara. Parce que saa mu ñëwee moo ko laajee ne ko mbaa ndekk nga, mu ne ma waaw, nekk naa ba suur, Aliou, reer naa ba suur. Donc def naa ne loolu tamit maa ngi la koy gërëmee bu baax. Moom nag waa Banjul la, yéen a ngi wax léegi l'histoire du bateau le Joola, et bientôt ce sera l'anniversaire, parce que c'était le 26 septembre 2002 la woon. Donc léegi mu léegi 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 ñuy dem ci anniversaire bi, muy catastrophe boo xam ne ni tey doomu Gambie ngi nii, parce que Gambie, Sénégal, Gambie laay wax, parce que Sénégal ak Gambie benn la. Tey presque les 1800 morts yi nga xam ne dañ ko dénombré yëpp, ñu ngi leen foré sur les côtes gambiennes. Parce que officiellement on parle de 2000 morts, mais il y a 1800 corps qu'on a retrouvés sur les côtes gambiennes. Autant 1800 corps lañ retrouvés sur les côtes gambiennes. Alors j'avais un ami qui était à l'ambassade, Mamadou Niang, mu ngi may dégg, c'était le consul d'ambassade. Moom bi corps yi daanoo foofu, dañ ne ko L'ambassadeur n'est pas là parce que il est en voyage. Demal ngeen jël les corps là, parce que c'est des Sénégalais, ngeen enterrer les corps là. Il a passé pendant presque une semaine di enterrer ay corps. Dafa am produit bu ñu ko joxoon ne ko, parce que dañ commencé woon di décomposer, kenn mun le boo laalee mu topp la, genre ammoniac la, ñu ne ko da nga koy sotti ci corps yi, comme ça ngeen mun ko mun a def. D'ailleurs bi mu sottee produit bi ci corps yi pour ñu gas rek suul, produit dafa fort ba nga xam ne actuellement il est devenu aveugle, gisatut. Moom ñaa boobu mooy Mamadou Niang, il était professeur, après ñu affecté woon à l'ambassade de Banjul. Du dëgg? Donc muy histoire boo xam ne nii, à chaque fois que buñ ko rappelé rek, man damay am ay émotion. Mais nag xam nga Gambie ak Sénégal benn la, te soo jógee Casamance da ngay traverser les côtes gambiennes pour mun a accéder aux côtes sénégalaises. Donc muy nekk une très longue histoire, parce que nag ñaar réew yi benn lañ. Ah, liñ naan soo ndekkee Sénégal da ngay dem mun nga añee ji Gambie, la même chose. Beneen bi mooy yaayam moo ko daan indi. Mais tey bu ma ñëwee tey poser la question tey ci condition de sécurité yi nga wax ci, c'était pas gratuit, parce que yaayam daf ko fonk, mu fonk yaayam, mais yaayam moo ko daan indi. Mais ba mu ñëwee ba gis condition yi fi am, mu xam ne doomam mu ngi ci en sécurité, moo tax léegi mu koy bàyyi moom rek mu ñëw di faju si. Donc loolu aussi lu am importance la, parce que mënoon nga leen téye fii, jox leen seen garab, su guddee ngeen génn leen, damay tëj sama kër, te am nga ci droit, parce que même dans les hôpitaux am na heure yoo xam ne ni ku nekkul malade dañ lay génne ci biti tëj. Moo fi am, c'est ça la vérité. Mais seetluwoo patient, seetloo accompagnant. Yow moom boo xasee ba def li ngay def te da ngay génn dem fu waay neex tëdd, ñu naan ba mandi. Déjà gis nga ko, da ngay ñëw fekk ko, mu ne ko looy naan, mu ne ma ndox mu sedd lay naan. Bu ñëwee ba ñibbi ndox mu sedd lay naan, day jël buti mbuus yi, mbuus yu sachet yi, moom lay jël def ko ci butéelam, teg ko ci wetam di naan. Donc loolu nag sant Yàlla la.
Pare bu baax, ku yaru la nag.
Ah, donc sant Yàlla, di la ñaanal Yàlla, Yàlla gën a dëgëral sa taxawaay. En tout cas li ngay def moom nit ñi gis nañ ko. Moo tax sànq am na ku wax lu am solo ne patient yi des na tuuti ak accompagner, ñoom ñoo lay yéegal. Am déet, dama ko doon wax, xëy na bi ma ko, les gens ne me prenaient pas au sérieux, mais c'est ça la vérité. Parce que sax dama ne des na tuuti, patient yi ak accompagnant yi mën nañ yéegal sëriñ bi, parce que bu ñuy ñëw fii dañuy am lu ñu yëg, am lu ñu gëm, am lu ñu dund, am lu ñu gis, def mun a def témoignage. Te léegi chaque fois bu ñëwee ñoom ñu def témoignage, chaque fois bu ñëwee ñu def témoignage. Moo tax ça nous fait grandement plaisir à chaque fois que boo ñëwee rek ñu ñëw taxaw xëccoog ñun micro yi di def témoignage. Te ñoom seen témoignage dafa am solo, parce que ñoom ñoo ñëw am tiis, ñoom ñoo ñëw boole seen dërëm bi ñëw pour ñëw vraiment joxe ko af ki atiya. Te defe naa ne tey boo toogee tey du matin au soir, di passer la nuit jusqu'à 6 heures du matin, aujourd'hui bët set na, c'est parce que patient yi ñoom ñoo la jaral loolu. Kon nag Yàlla na Yàlla leeral sa yoon. Bul di tontu ne yow sax amoo habitude di tontu, parce que aujourd'hui l'heure n'est pas à la parole. Parce que wax naa ko sànq, nee naa bi nga ñëwee ba léegi ak TMS TV, wax dafa folleeku, jëf moo falu. Te wax bu jëf bu taxawee, wax amatu fa taxawaay. Yow nag folli nga wax, parce que yaa ngi wane ñuy gis à travers la TMS TV. Donc li ñuy wax tout le temps rek di ko répéter, la répétition elle est pédagogique, lu ne fàng kenn du ko jeex. En tout cas, on est très content d'être à vos côtés, on est très content de vous accompagner sur cette noble mission, cette mission exaltante que vous êtes en train d'accompagner, mais surtout di ko def ci askan bi. Missionnaire nga, visionnaire nga, macha Allah, yàlla na la Yàlla lafal cet. Kon nag mbokk téléspectateurs yi, c'est sur ces notes qu'on vous donne rendez-vous la prochaine fois sur cette même chaîne, la TMS TV.